Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
لله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyuwaat encore une fois, di nuyoo mboolem kilifa yi fi teew, di siyaare ñëpp ci turu Seydina Ali, waaye di jiital ci siyaare bi kilifa ak jotaay bi, Cheikh Omar Ndiour, mi nga xam ne tey ci bis bi, ci jotaay bi, ci dëkk bii, lu ji njaag te mooy njaag. Waaye nag du ci toftal suñu kilifa yu tedd, ahlul bayti, njabootu Cheikh Moussa gi nga xam ne teew nañ fi, góor ak jigéen, ngir seede ci bis bii, waaye dund ko comme ni ko mbokk taalibe bi waxee ne seetaan nañu benn yoon. Fu ñu mën a toll, ñoom ñooy nekk ci front bi di liggéeyal Yàlla. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal fan gudd bu ànd ak wér. Siyaare boobu nag ñu ngi koy jëf ci ndigalu Sidna Aliou mi nga xam ne moo ñu jox ndigalal teew fii ngir ngantam. Xëy na duñu mën a matee dénkaane yi nga xam ne dénk nañu ko mu gis jëm si ci bis bi ak dëkk bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fi dajee si. Ñun ñëpp ñu bokk di sant Yàlla, di sant Cheikh Moussa mi nga xam ne moo ñu tax a xam Yàlla. Te ñun suñu santee Yàlla, sant Cheikh Moussa, dafay tekki ne sant nañu si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nag, buñ ko santee tey, cant gi dañ koy teg ci loxool Cheikh Al Muntaxal Basir Mbakke, Yàlla na fi yàgg te wér. Ndokk bi nga xamee ne nag mbokkam a ngi nii teew ci bis bi, kon mate na sëkk. Ñu ngi boole suñu ziyaara yépp di ko teg ci sa loxo, nga jottali ñu ko ku tedd kooku ak mboolem koo xam ne ñu mbokk Serigne Touba. Ma wax ne ci ndigalu sëñ Ali Cissé, ñëw fi dafa mënta ñàkk ci man, muy benn. Ñaareel ba mooy dama fi war a teew parce que mënuma fee ñàkk a teew, parce que ci ñi cos sos bis bi ci laa bokk, ba muy métti ci laa bokkoon ba tey. Keroog bi chef de brigade Tiwaawoon di wax see ana sëriñ bi, ma ne ko sëriñ baa ngi nii toog. Mu ne ko dama bëgg ñu buddi baas bi dem ca kër ga, ñu taxaw ci buntu kër gi. Keroog maak sëriñ Ndiour, Cheikh Ndiour ñoo toog nii. Ma ne ko sang bi, lii mu wax moom la ñuy def, parce que lii la ma Yàlla wanoon démb. Parce que gis naa ñu dugg gaal, Babacar Seck, na ko Yàlla yërëm te yokk leeram, ñëw ba ci benn tefes, ñu wàcc gaal gi, yéeg ci tefes gi, waa dëkk bi dàqaan ñu bañ dellu si ndox mi. Taxaw ci ndox mu ñëw ba suñu pudi nii, waaye kenn weesu, ñu ngi taxaw jàkkaarloog ñoom, ñuy sànnante ay kàddu diir bu yàgg. Ma ne ko loolu ma gisoon moo répété wu tey, nañ dem ca kër ga. Dongo yi ni mukk nag duñ dem ca kër ga. Séeréer dañu bari jom, di xalangu ci digg dëkk bi di yuuxu ne duñ dellu, waaye murit foog mu jëfandikoo ndigal. Cheikh Ndiour xotteeku rek aussi ci kër gi, foog ñu topp ko, duñ ko ba. Lii moo daloon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ngeen baal ma, ba ko Yàlla wanee ne ko da nga dugg Màkk, mu dem ba àgg Màkk, ñu ne ko doo fi dugg. Saaba yi ne ko foog ñu dugg, mu jaaxle lool, waaye dugg gi mënta am. Dafa mujj watu rek, sangu rek, daal di wàññeeku. Saaba yi topp ko. Loolu moo daloon keroog seen Cheikh Ndiour.
Mu wax ne yéen bokk taalibe yi, yéen ñi ma bokkal Cheikh Moussa, Cheikh Moussa dëgg la andi, neen dafa war a dem. Qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqaa. Dëgg su ñëwee, neen dafa war a dem, te demuk neen dafa war a dem faw, bu mu del si mukk ci àddina. Lan lañu nekkoon te muy neen, te ñun ñépp ñu xëy ko xamandoo, mooy topp luñ xamut. Ñun ñépp ñuy dox ci lëndëm, jékki-jékki rek bët set, yoon yi tàlli ñay leer nañ, ñu war caa jaar. Suñ jëngatu ak suñ dal, suñ dund ak suñ dee, lépp ñu war koo jël joxañ ko ci jibaay Serigne Touba ji, jibaay Cheikh Moussa ji, mu ànd ak moom dugg ci jibaay Serigne Touba, ñu ànd dugg ci jibaay Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu jébbal ko Yàlla. Loolu rek mooy suñu warteef, mbokk yi. Bàyyi njobotin lu baax, lu baax a cay jot juddoo. Alquran loolu la ñu jàngaloon: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju ila nakida. Loolu la ñu Alquran jàngaloon démb. Moo tax sa meññet, sa meññet fokk ñu daj Yàlla te danga leen aar, parce que Yàlla la leen dénk. Sa responsabilité ci ñoom dara du manqué, da nga ko def ba mu mat, da nga koy fekkee. Waaye xoolal kii tey, ba mu nekkee ci guddi gu bët setagul, mbooloo mam daan àndal dañ ko daan wóolu. Buñ defee comité am xaalis, nañ ko dénk Cheikh Ndiour, Cheikh Doum. Buñ defee match football na am ñu ko dégg, am ñu ko dégg. Borom Touba di maanaam dex ku dem duy, ku soobu ne mes boo génnee xam sa borom. Mu teg ca ne ku soobu te wéy te aw ci yoonam, feesal ci ay leeram ba far di duyal say moroom. Ki feesal, ki soobu te wéy te aw ci yoon wa, kooku mooy Ndiamé Darou ci jamono bii ñu taxaw. Kuy jaayanteeg moom da nga xëy ne Yàlla mbaa jàmm nga doon ne ko ci sa maam Ibra Fall. Sikkul nag. Dama ne su fekkee am na keneen ku ko xam, amul ndigal wax ko. Waaw, ki am ndigal wax ko tey mooy Ndiamé Darou. Waaye nag suñ doon indi taarix, yàgg na ci kër gi lool, yàgg na ci géeju yoonu murit, dund na ci lu ne. Moo tax atam ba mu waxee ne ren fii laay màggalee, ñu wax ko mu ne def naa ko 50 at, noor ak nawet, tere ak man, fi mu ne mag dikk na. Te sëriñ bi daf noonu fu murit nekk bu bis bi ñëwee na ma santale Yàlla. Kon ren dama fas yéene sante fii Yàlla. Atam man Dakar gii laa déparé, dem fekk ko daara ñu sant Yàlla. Kon mbokk yi, kàddu gi gudd na te mënoon naa gàtt, ndax itam bu ma bëggoon a jëmmal darajaay ki ma yónni, kon mën naa fe fanaan ba ba set di wax, te li may wax du jeex. Waaye maa ngi wax ne Sëriñ Aliou daal mu ngi dénkaane dëgg ak njub, di wax ne nit su amee lu gën li ñépp am, na fas yéene gën ñépp. Te loolu nag dara, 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 dara du laytaayam lu dul mën a muñ te fas yéene baax. Ndax mbaax dafa jafe surtout ci jamono bi ñu toll. Fi ne nii ku bon doo ngaaka nga. Ku bon ngaaka nga. Da ngay bon, nekk ci lu la neex, di def lu la neex, di wax lu la neex, ñu ne kii nandite la. Waaye nga ne nemm nekk ku yaru, toog fi nga toog di liggéeyal Yàlla, di jaamu Yàlla, tey xaar dee. Soo ko melee rek ci dof yi nga bokk. Te fu waay nekk rek loolu la fay xaar, dee rek nga fay xaar. Loo sigir lu sigir, loo rëy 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 rëylu, bis dana ñëw nga ne nemm, dootoo yëngu. Faggu bis boobu nag moo ñu boole ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Mu jox ñu baat bi nga xam ne ba yonent bi waxee ne: "Ala inna fi jasada mudxatan, isa salahat salahat jasada kulli, wa isa fasadat fasada jasada kulli." Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne: "Ala wa hiya al qalbu." Sangam ba tontu nag: "Yamu anil qalbi raynan qad yudannisuhu mahul muqassili an sawbi najasat." Ne du ma ceeb, waaye dama leen di wax ne ulaika al qawmu la yasqa jalisuhum. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is yaksibuna al muridina saadaat.
Kon fii la jàmm jar ak ñun, lii la seq ak ñun, yal nañu ko Yàlla fayal. Barke yonent bi alayhi salaam, barke si Ahmadou Bamba.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.